Salaamaaleykum suñu mbokki téléspectateurs yu ñuy seetaan à travers Fissel Buzz TV. Mbégte la ñuy amaat saa su ne rek di jàkkaarloo ak yéen. Ku gis ki ñu toogal tey muy capitaine, mu jóge ci combat bu am solo digganteem ak Aïdara. Mu nekkoon combat bu neex vraiment. Tey yaakaar naa ne képp koo xam ne amateur nga wala supporter ñëw ci làmb ja tey, lépp loo xam ne làmb da koy laaj, yaakaar naa ne tey ñoom ñaar ñëpp def nañ ko. Avant ñu may commencer rek, damay féliciter ki nga xam ne mooy Fodé Mbissane, aussi di encourager ki nga xam ne mooy Aïdara, di koy wax il n'est pas démérité, parce que moom wane na jom, wane na fula, wane na fayda. Vraiment bëre na, xeex na tey ba combat bi demoon na ba tollu foo xam ne tey Yàlla moo jox Fodé Mbissane ndam. Ñu koy ñaanal ndam li jig ko, di encourager ki nga xam ne mooy Aïdara, di koy ñaanal bu amaatee beneen combat Yàlla may ko ci ndam, ndaxte vraiment wonu ci wonewul ci combat bi ñàkk fayda, wane na ci jom ak fula ak fayda tey ba Yàlla xañ ko. Xam naa rek damay balaa ñuy dugg ci làmb ji, damay njëkk a nuyu ki nga xam ne mooy capitaine. Tey moom wax dëgg kanam bi moom changé na ma ak ni ma la doon jële bu njëkk. Capitaine, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di la sant yow Dj Davido ak xam nga ak Laay, di sant gaay yëpp. Waaw, gaay yi fi nekk yëpp, gaay yi su ma limee damay juum. Gaay yi aw ma seen fay, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu gaay yi ñoom grand Laay, gaay yëpp ñoom axama, gaay yi dañoo sonn si man, waaw.
Am na solo bu baax a baax. Xam naa rek balaa ñuy dugg ci combat bi, dama koy laajte ku ne combat ne préparation ak yaakaar naa c'est la première fois ngay soog a am sa grand combat, préparation bi nan la demee woon?
Waaw, préparation bi métti na, méttiwul, ndax ñun moom ay xale lañ, xam nga, comme lamb lañ obse te aussi moom lañ bëgg. Waa, ak luñ ci mënta fekk rek dañ koy nangu, comprendre nga, ndax nit ki moom boo jàppee dara, xam nga, ba ay nit fekk la si quoi bogal la loolu, yow da ngaa war a fos jom. Man loolu laa gëm si àdduna. Préparation bi métti na, mais nag sant nañ Yàlla bu baax comme jàll na si jàmm ak salaam, ndax préparation bi métti woon na trop. Xam nga, lu dul dara tamit entraînement fajar yi, contact fajar yi, barke Sëñ Bamba, ay 5 heures du matin, 6 heures la gars yi daj laay mooy woo booy yëpp dajale leen ñuy contact. Te aussi tamit wax dëgg Yàlla fay na ko xolam, ndax Yàlla may na booyam yëpp ndam laa mën a wax. Kon nag loolu contentement lañ ci am rek ak mbégte, waaw.
Ñaata séance la Fodé doon def ci combat bii nii?
Non, combat bi nag deux séances laa ci des.
Préparation bi am na changement ak sa yeneen combat yi nga xam ne moom nga mujjee def?
Waaw, am na changement wax dëgg Yàlla, ndax combat bi moom dañ cee dem ba jeex. Ku ñu gis tamit xamoo entraînement sax dañ yaakaar ne amuñu doole wala entraîné wul, mais xam nga contact fajar daa métti, doo mën a am graisse, comprendre nga, noonu la fay demee quoi.
Am na solo bu baax a baax. Nee naa leen sa Fissel Buzz avec le frère DJ Davido. Nga préparé combat bi ci wàllum entraînement, côté financière bi nu mu demee woon?
Côté financier maanaam?
Comme par exemple moyens yi, xam nga ne lamb ku ko wax laaj na ay moyens, des fois ay giri giri yeeg yooyu noonu.
Waaw, dëgg la, côté financement bi xam nga métti na trop, mais nag loolu mooy àdduna, ndaxte commencement moom neexul quoi, mais boo ko gëmee lépp day jeex. Mais xam nga gars yi, gars yaa ngi fi, gars yi ñu bokk te Yàlla rek tax, xam nga lu ñu am dañ koy bokk ak ñun. Kon ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen, def leen ay milliardaires. Bu ñu amoon xaalis, barke Sëñ Bamba, du ma sonn, ndax man gis naa ñëpp, xam nga, gis naa ñi ma bëgg wax, gis naa aussi fu ñu ma teg ak nu ñu sonee ci man. Kon nag ñoon bu ñu amoon, xam nga, du ma sonn, mais jaam ak payam, Yàlla ak dogalam. Waaw.
Am na solo bu baax a baax. Nga préparé côté mobilisation ci contact. Tey yaakaar naa ne tey la nekkoon combat bi. Tey Fodé Mbissane gën malgré taw bi ak lépp, mobilisation bi nga xam ne tey doomu Fissel Mbadane yi topp nañ ko ci combat bi, soutenir ko du début à jusqu'à la fin. Loolu lan la la def?
Waaw, man gars yi aw ma seen fay de, barke Alxuraan, ndax bu ñuy dépassé lamb ji Yàlla ji taw, xam nga rek am na ñoo xamante yoon nañ ay portable, mais dañoo obligé forcé lijjanti wuñ taw bi sax bilaay, ndax bëgg maa supporter rek, bëgg ma te Yàlla rek tax sama supporter.
Moment yi muy taw lan nga yëg?
Waaw, moment yi muy taw, xam nga, man maa ngi doon wax ci sama xel ne di ñaan Yàlla quoi pour mu arrêté bu ñu xam combat bi nu muy mujj, ndax préparation bi ñu ci préparé ak nu ñu sonalee gars yi, gars yëpp jënd tiset yi, jënd billet yi, dem stade, après Yàlla taw, combat bi nar a yàqu noonu, loolu day compliqué si ñun trop, maanaam zéro la quoi. Kon moment yi ñu taw moom compliqué na si ñun, mais xam nga Yàlla moom lépp. Waaw, lu mu def rek loolu moo war, waaw.
Yàlla moom lépp lu mu def noonu la. Ñu gis nga dugg si Xale Fissel yi dugg si, mobilisation yi ak tiset yi, coow li bëri. Jamono jooju noonu sa adversaire dugg si, lan moo nekkoon sa xel?
Waaw, lu nekkoon sama xel mooy victoire rek, ak ni ma ko amee tamit baax na, comme lamb la te bëre door la, du simple. Man li ma ci mën a daj rek, loolu garaawul si man quoi, ndax góor la te góor du dee ñaari yoon. Te xam naa ne ku bëgg a kara foo nga ñeme kaane. Te man à chaque fois man damay répéter baat bi, di ko wax, di ko waxaat. Man wax du ma gën a si lam, ndax mu ne wu ma ay wax. Mais à chaque fois daal man dinaa xel di def sama kéemtulaay kattan pour bégal gars yi ma bokk, te Yàlla rek tax di sonn ci man, waaw.
Am na solo bu baax a baax. Fodé sumeeku, adversaire am sumeeku. Avant ñuy dugg ci laalante beeg ay bëre yooyu noonu, mais tey bi nga sumeekoo gis Aïdara mu sumeeku, nga liir ko kaw ba ci suuf, jamono jooju lan nga doon gis ci moom?
Waaw, moom entraîné na, entraîné na combat bi, préparé na ko tamit. Xëy na Yàlla moo dogal rek maa war a am ndam ci kawam, am ndam ci kawam, mais du question man maa ko mën. Waaw, loolu la.
Mu mel ni moom il n'est pas démérité, jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la, jàmbaar la. Ñun moom ay xale yu ndaw lañ. Waxoon naa ko combat bi dama cee xeex si, mais gëmu ko, da yaakaar man damay yooru.
Am na solo bu baax a baax. Xam naa balaa ñuy duggagul ci combat bi, nga bëre bi arbitre soufflé yaak Aïdara, jamono jooju noonu nga jiital tànk, moom mu jiital tànk, ku ne di xool sa moroom lu mu ini, ngeen ne runkum daje arrièreaat. Bi nga laalante ak moom, lan nga yëg? Am na doole wala?
Waaw, moom entraîné na, mais ñun moom wax dëgg fa ne Yàlla dañuy bëre ak ku nekk, comprendre nga. Kon nag doole mbor du ñu jaaxal quoi. L'essentiel daal ñun lu ñu gëm mooy maanaam lu ñu war a am daal ci làmb te ñu jig ñu dinañ ko am. Lu ñàkk tamit, xam nga, dañu xam ne jotagul, comprendre nga. Mais moom entraîné na te aussi champion la, mbor la.
Lan moo tax yéen ñaar ñëpp ngeen ñëw samp pour dóor cooki, am njaay joxal Jóob, am njaay joxal Jóob foofu noonu? Man damay reporter vraiment, jamono jooju leen rek laa doon xaar ñu door kenn mu wat ci suuf.
Waaw, góor ca wax ja rek. Man maanaam par exemple man bi ma koy wax, bi may wax 5 minutes laa la may pour xeex boobu, gars yi kenn gëmu ko sax, mën naa wax ne kenn gëmu ko.
Est-ce que xam nga ñaata minutes ngeen xeex?
Non, xaw ma ko nag, wax dëgg fa ne Yàlla.
Xeex ngeen lu bëri de, Fodé.
Xaw ma ko, jàpp ma loolu sax, bilaay.
15 minutes ngeen xeex, 15 minutes ngeen raak.
Lay wax li non, métti na.
Mais laal na la nag, laal na la de.
Waaw, li nekk si man moo nekk si moom rek. Gaañu naa, moom gaañu na, loolu yëfu góor la. Barke Sëñ Bamba, ñun moom tey jii nii buñ naroon dee sax, victoire moom dinañ ko am, ndax yaakaar naa ne dañ kaa mérité te aussi liggéey nañ ko. Te xam nga gars yi, boo gisee stade bi ni mu mel rek, kon nag combat bi waruñ kaa fowee. Daa nekk premier grand combat, moo tax mënuñ kaa profité. Waaw, foo ñu jox ko akam ak gëdam rek, waaw.
Est-ce que combat bi, diire bi mu diire ci xeex bi, xaaroon nga loolu? Donte bi nga ñëw jàppoon nga ne dinaa xeex, mais diire bi mu diire, est-ce que xaaroon nga mu diire boobu diire ci xeex?
Non, man xaaruma ko woon nag, wax dëgg fa ne Yàlla. Mais lambu la, lambu la. Par exemple da ngay demee nii mu demee nee, nga demee ne mu demee nii, lambu moo baaxoo loolu quoi.
Ngeen.
Mais nag man ñun bu ñu dem préparer nañ lépp, ndax du mbapat, bëre door la. Kon bu ñu dem dañuy préparer door ak lépp, xam nga. Te gars yi à chaque fois dañu naan par exemple ñun mënuñoo xeex.
Ngeen raag raag bu métti 15 minutes, dem ardo ñëwaat, arbitre soufflé, fin temps, nga dem ci say mbokk, moom tamit mu dem ci mbokkam. Jamono yooyu noonu lan moo nekkoon ci bopp Fodé Mbissane? Damay ñëw jeexal combat bi wala damay ñëw sampuwaat xeex? Parce que jamono jooju am nga deux avertissements.
Waaw, wallaay man bi may bëre ba léegi, man balaa maa gëm ne man dinaa daanu, ma daanu bay jóg. Barke Sëñ Tuuba. Combat bi man maanaam par exemple mënoon naa ñëw profité ko jeexal combat bi, comprendre nga. Mais loolu par exemple mën nga kaa def, xam nga moo am nu mu demee.
Da ngaa xeex ba Pape di daan yasu. Man kay fa ma taxaw laa taxaw gis ko muy def ni loxo yi di buuxanteeg police yi.
Waaye loolu mooy làmb, loolu mooy làmb. Man maa ngi jégalu gars yëpp, supporter ñëpp. Supporter moo métti, barke Serigne Touba, daa métti trop. Maa ngi jégalu gars yëpp.
Nga dem ci 15 minutes bi ñëwaat ci dernier round bi la ñu toll. Boobu noonu bi nga demee, ñi la indi ci làmb ji lan lañ la wax? Jàpp ko mu jeex wala?
Ñi ma indi si làmb ji. Waaw, wax dañ maa wax ne combat bi sa combat la rek. Comprendre nga, yow kenn du la wax ne boreel nii, yow xam nga ni nga mën a def ba daan.
Soufflé waat ngeen ñëw ci deuxième round, yaakaar naa tuuti ngeen cokaasante rek ngeen jàppante. Reporter yu bëri ne ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ woon, ay ñaari bërekat lañ. Combat bi yaakaar naa dina war a jeexe fii, waaye foofu tamit da ngeen faa wone bëre avant lamb bi di jeex.
Waaw, comme yéen a wax ñaari bërekat la moom, combat bi mënul yomb, comprendre nga.
Te moom jàpp na ci xelam tamit ne benn clé boobu laa yor te moom laay def.
Mais est-ce que xam nga ne Aïdara da laa liir, da laa liir bu baax a baax? Clé boobu tenté nga ko trois fois te jàllul.
Waa, liir na ma bu baax, mais clé bi mun naa wax ne par exemple maanaam fi ma gën a aaye ci clé bi, foofu laa jotul. Man loxo bi moo jàpp te loxo bi mooy def clé bi. Waaw, mais liir na ma tamit.
Est-ce que jamono yooyu nekkutoon Fodé dafa sonn?
Barke Serigne Touba, combat bi, billaay walaay, sonuma ci condition.
Non, même boo sonee tamit, yaakaar naa ne signe de fatigue feeñul ci combat bi.
Non, signe de fatigue feeñul si man daal. Man ndax maanaam gars yi ñoom laa soppi, ñoom Pape, gars yi ñu ma liggéeyloo fajar gi, barke Alxuraan daa métti, da ngay contact ba pare ñu teg la physique. Kon nag combat bi ni la mënoon demee quoi, waaw.
Ngeen bëre bëre bu neex ba arbitre atte leen, ngeen ñëwaat jàpp. Yaakaar naa ne mooy site bi jeexal làmb ji. Nga jàpp, mu jàpp, ku ne am ñaari ngem. Jamono jooju noonu, Fodé lan moo nekkoon ci xelam? Jàppoon nga ne fii ma jàpp instant yi, combat bi fii lay jaar jeex?
Non, fu ñu jàppoon noonu maak moom, man dama bëggoon mu def action, ma daanee ko ci action. Mais moom par exemple nanguwul liggéey sax, moom mu may déglu rek, comprendre nga? Loolu moo tax jàppante bi xaw a yàgg, ndax bu ñu jàppante ay ngemb rek foofu bëre bi day tëju te aussi day yeex.
Bi nga koy xar noonu ba mu res ba wóor na wóor la ndombe, jamono jooju Fodé lu mu yëg?
Non, boobu yëguma sax dara, barke Yàlla. Bi may war ndame tamit, man maay mel ni ku jàkkaarloo ak moom, barke Alxuraan, man maay mel ni ku jàkkaarloo ak moom. Combat bi daal, balaa maa gëm ne man dama koy ñàkk, man ma daanu ba ñib si. Victoire rek laa gëmoon te aussi Yàlla may nañu ko, kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Nga continuer action bi bo am ci ndam. Bi nga amee ndam, jamono jooju loo yëg? Parce que dama laa gis ngay salsa, ngay fecc salsa. Gis naa la kay, gis naa ngay fecc salsa, dinaa la ko tegalaat.
Non, loolu yaram ñoo tàngoon rek, mais xam nga ne fecc boobu sax mënuma ko.
Pare pare teg ci di njaab.
Non.
Loo ko doon woon foofu noonu, xale la wala jeex dese naa ba léegi?
Pour woon gars yi tamit ne ay xale lañ, mën nañoo bëriwaat fii ba suba de, ndax dañuy bëri ay quatre personnes, ay cinq personnes door a jël drapeau wala finalu di ko def ay semaine semaine kon.
Am na solo bu baax a baax. Xam naa ci njeexantal bi laay comme kii ñu gis say combat. À chaque fois combat yi nga xam ne moom ngay dégmal, dañ ciy gis ñaari tête yoo xam ne dañ koy ràññee ci sa combat, muy diggante Laay Soppi ak ki nga xam ne mooy Mor. Vraiment bi ma leen di jël aussi, maa ngi koy wax, gis nañu taxawaay bi nga xam ne à chaque fois Fodé bu amee combat moom lañ koy taxawu, ak waxatuma la Fodé kese, waaye doomu Fissel Mbadane. Moment yooyu noonu lan ngay yëg, tourné gis say entourage, nga xam ne ñii sa ndam rek la ñuy gis fi mu nekk nii?
Waaw, li ma yëg man, loolu kenn mënatu kaa wax, mais man di profité rek di lancer waale appel. Waaw, ñu dëkk Fissel, ñoom nañ xool ci grand Laay Soppi, ndax ku nekk toog na seedal ko, xam nga jikkoom nu mu mel ak laabiram ak nu mu yéenee booy ak nu mu sonee ci booy. Ñun booy.
Non, moom mention spéciale Laay Soppi moom la mention spéciale. Du question dama koo jege wala kii nii laa, yaakaar naa ci lamb ba lamb la ñu yee, waaye vraiment mu ngi liggéey liggéey boo xam ne man dama koo rafetlu bu baax a baax, parce que gis nañ taxawaay bi nga xam ne mu ngi koy taxaw ay doomu Fissel.
Jaw benn boobu ñu ngi koy lancé appel, xam nga mu ngeen see jàpp bu baax a baax, ndax wax dëgg ñoom lañ tuddee, moom lañ tuddee drapeau bi, moom lañ tuddee drapeau bi aussi. Ñun ay par exemple boo waxee Fissel rek bàyyoo Bawol, ay doomu Bawol lañ ndam bi tamit.
Na sigi xool caméra bi, na sigi.
Waaw, ñu ngi koy woo mu ngeen see jàpp bu baax a baax, ngeen see jàpp bu baax a baax. Ñu koy wax nag ñu ngi koy indil drapeau bi, incha Allah nañ koy indil drapeau bi, waaw.
Am na solo bu baax a baax. Mu nekkoon Fodé Mbissane, ñu ñëwoon fii jël si première réaction, mu jóge ci combat bu am solo digganteem ak Aïdara. Aïdara tamit du koy encouragé waat, di koy félicité Fodé Mbissane, dina wax Aïdara il n'est pas démérité. Vraiment bëri na ci jom ak fulla ak fayda boo Yàlla def lu vraiment. Moom tamit ñu koy encouragé, di ko ñaanal beneen yoon boo amee beneen combat Yàlla may ko ci ndam. Ñu leen di jox dig daje rek ba beneen yoon avec DJ David, l'ambassadeur de la jeunesse, waaw.